Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlaana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsaru fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat ya ngeen miin ñi miin ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Maa ngi woon ak yow rek ci wàllu xisaas. Waxoon naa la bi may daanee baay ju rey doom ja. Malik nee na bu rey ga ñaawee ba mel ni mu tëral ko rendi ko comme ni ñu rendee xaram tabaski, wala mu téye paaka di ko jamante ba mu dee, wala mu jël fetal tiire ko ko mu dee, dañ koy rey. Bu dee rey goo xam ne nag nekkut rey gu ñaaw, moom Umar ibnul Xataab lam ca àtte rek mooy dañ koy laaj diya. Xataa diya yooyu sax danaa ki ñëw. Waxoon naa la tamit ab jullit bu fekkee dafa rey xéeféer, li gën a wér ci boroom xam-xam yi kenn du ko rey. Li gën a wér ci boroom xam-xam yi kenn du ko laaj sax diya. Xéeféer yi nag ay xaaj lañ, na fekk muy kaafir boo xam ne xarbiyu la, xéeféer boo xam ne dañuy xare xale ak moom. Kooku moom ñëpp dëppoo ne du ko jox diya, ñëpp dëppoo ne tamit du ko kenn du ko rey moom jullit ba, ndax duhul nawleem. Su fekkee ne nag kaafir ba mu rey zimmiyu la, mooy koo xam ne ñun ñoo ko jox confiance ci bakkanam, jox ko sécurité ci bakkanam, jox ko ko ci alalam, muy ab yahud wala muy ab nasaraan, nga xam ne ñun ak moom duñ xeex, du xam ku muy dimbalikoo di xeex ak ñun, te kuy xeex ak ñun mu dimbale ñu. Kooku nag li ëpp ci borom xam-xam yi ne dana joxe diya rek, waaye moom kenn du ko rey. Boo reyee zimmi yu kenn du la rey, waaye da nga joxe diya ja. Moom la yonent bi ne laa yuqtalul kaafiru bi zimmi yi. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Ñoom tamit boo tax mu ne laa yuqtalul muslimu bi kaafiri azimmi yi. Su ko defee nag ñu jël xadis bi nga xam ne moom laa la wax, Abu Daawuda solo ko, Xaakim, Nasaayi, Imaam Ahmad, mu bokk ci xadiisu Ali ibnu Abi Talib, ngi jëlee ko ci yonantu bi. Yonantoo wax ne alaa laa yuqtalu muminun bi kaafirin, duñ rey mukk ab jullit ci ab xéeféer. Moo xam kaafir ba nag xarbiyu la, moo xam kaafir ba zimmiyu la. Waaye nag buy zimmiyu la gën a not daal ci borom xam-xam yi mooy ne dañ ko laaj diye mu joxe ko. Diyey zimmiyu danaa la ko wax bu ñu heggee ca diye ya. Danaa la wax diyaay baay ju rey doom ja bu ñu heggee ca diye ya. Danaa la wax diyey tamit jullit bu rey moromam jullitam bu dee góor bu ñu heggee ca diye ya. Danaa la wax tamit diyey jigéen boo ko reyee ñaata la bu ñu heggee ca diye ya. Bi ci tegu tamit ab gor bu reyeb jaam muy kuñ moom, li gën a wér ci borom xam-xam yi daal duñ ko rey. Doonte am na xadis buñ ne Nasaayi moo ko génneeg Abu Daawuda, ñu ne yonentoo wax ne man qatala abdahu qatalnaahu, ku rey jaamam ñi rey ko. Wa man jadaahu jadaanaahu, boo ko njoofee dagg bakkanam ngi dagg sa bakkan. Wa man axsaahu axsaynaahu, ku ko tàpp moor sa jaam bi ñi moor la. Xadis la boo xam ne daal Nasaayi, Abu Daawuda wax nañ ko.
Waaye daal xadis boobu ñu ci bëri ci borom xam-xam yi wér luhuñ ko, ndax ba fa am xadis bu wér bu ñëw ne almuslimuuna tatakaafawu dimaawuhum wa yasaa bi zimmatihim adnaahum wa hum yeddun ala man siwaahum. Looloo tax nag yeddun ala man siwaahum jooge nag moo dàq waxi xadis ba la ñu njëkkoon a wax. Su ko defee nag kon li gën a wér tamit, góor bu reyee jigéen dañ koy rey de, comme gor la, jigéen gi nga rey gor la, di ko am xel, di ko mësoor, yow nga dem rey ko dañ lay rey de. Wax jooju moo gën a wér. Ña ko wax ñëpp ñu ngi tegtaloo aaya bi Yàlla ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi, wax ja jeex. Anna nafsa bi nafsi moom nekkul fa ne bu góor ak bu jigéen. Ñi ngi tegtaloo tamit wala kum fil xisaasi xayaatun, xisaas boobu nekkul fa wax góor ak jigéen. Moo taxoon ñi ngi tegtaloo tamit xadiisab Abi Bakr ibnu Muhammad ibnu Omar ibnu Hasmin, mu jëlee ca baayam, mu jëlee ca maamam, mu ne yonantu dafa bindoon waa Yaman ne leen yuqtalu rajulu bil mar'ati. Nii la demee. Abi Bakr ibnu Muhammad ibnu Omar ibnu Hasmin an abihi an jaddihi anna nabiyya kataba ila ahli Yaman bi qatli rajuli bil mar'ati. Hadis la bopp Abdurasaq Daarul Qutniyu, ñoom ñaar ñoo ko génnee. Naka noonu waxoon naa la mbooloo bu ñu kompalooyee rey kenn, fekkee ñoom ñëpp sotlante ca rey ga, dimbalante, ñi jàpp tànk ya, ñi jàpp loxo ya, ñii di dóor, ñii di kurfeñ ba waaja dee, ñoom mbooloo ma yëpp la ñuy rey. Ñi ngi tegtaloo xadiisab Saïd ibnul Musayyab, moo ne Omar ibnul Xataab rey na juróom-ñaari nit ñu bokkoon ci sanaawu Yaman ba ñu reyee génn góor rek. Moo tax Saïd ibnul Musayyab mu ne anna Omar ibn al-Xataab qatala sab'ata anfusin min ahli Sanaa qatalu rajulan. Goon moo tax ñoom ñëpp la ñuy rey. Waaye nag su fekkee sotlante wuñ ko duñ leen rey. Wa li annahu ida lam tuqtalul jamaatu bil waahidi la kaana dhalika sariatan liman araada an yaqtula insanan bi xaqi bi gayri xaqin an yastaina ala qatlihi bi jamaatin min ahlil bagyi. Su fekkoon ne mbooloo buñ sotlantee rey kenn, kenn du leen rey. Ah, bu fekkoon yow kenn ko rey lañ lay door a rey. Kon kay boo bëggee def ak caay-caay ngay dem wuti mbooloo rek ngeen allié dem rey waaje, bu ëllëgee duñ leen rey. Waaye comme daal yéen a bokk sotlantoo, ñii xëcc tànk ya, ñii di dóor, ñii di kurfeñ, ñii di jam ba waaja dee, yéen ñëpp la ñuy bokk rey, comme ni Seydunaa Omar reyee woon juróom-ñaari bakkan mu nit mu rey leen ci kenn nit ku ñu reyoon. Wax jooju moo gën a wér. Loolu mooy mazhabu Laysu. Loolu tamit mooy mazhabu imaamu Malik. Loolu daal loolu lañ gëm. Saafi'i yu ak Xanafi yu na yëpp ñoom tamit loolu lañ gëm, loolu la ñuy attew. Ku màndi su fekkee dafa rey nit ci tay, rey ga te duhut rey gu yoon yoonal, ba mu koy màndi dafa naan loo xam ne lu xaraam la, dañ koy rey, ndax lu xaraam waroo ko woon a jege ba koy naan. Waxuma la bay màndi, waxuma la ba cay jaaree di rey nit, dañ lay rey de. Waaye nag su fekkoon ne lu dagan la lekk la naan, wala mu lekk ca lu xëpp ba tax mu xelam a fàddu mu rey nit, kenn du ko rey, dañ koy laaj diyee rek. Loolu njuumte lañ koy jàppee, dañ koy jàppee mel ni kal junoon rek. Loolu mooy wax joo xam ne mooy ji gën a wér. Wax jooju mooy lu gën a wér, ndax yow mi boo naanoon lu xaraam sàngara ba tax nga màndi dem njaalo, dañ lay boo sangee woo dañ lay rey, jam la doj. Soo sangee wut dañ lay caw 100 yar. Soo màndee nga sàcc dañuy dagg sa loxo bi. Buñ ko bàyyi woon noona kat, ku bëgg a defati lu bon nga ne bàyyil ma màndi rek, ndax boobaa kenn du teg ci man xatte bi, jaaree fa njaalo ji, mbaa nga sàcc, mbaa nga dem rey nit. Bu ñu waxee ñu ne dafa màndi woon. Moo tax yenn yi gaa yi def nekk ci ay tappale, def ko ba pare dem lëkkaloog médecin bu ragalut Yàlla, mu defal la certificat médical, bind ca la ko neex, ñu jël loola yóbbu ko justice bi, mu mën caa dëgg, xatte ca loo xam ne loolu la gis ca dossier yi te loola nekkul li nekk.
Boobaa ña sotlante ca loola lépp ci certificat médical baak ba tëj doomu jàmbur ba jël atte yu te warutoon a tegu ci kawam teg ko ko, bu yowmal xiyaamee xàq yooyu yëpp la Yàlla jël gàcc ko ci seen kaw. Bu ñu xamul sens bu leen sama borom jéggaluñ mañ na doo dem safara. Moo tax yéen ñiy bind certificat médical yi dee leen gëstu, dee leen settantal, bu ñu leen indil mbir mi rek ngeen jaaree ca bind, ndax loola li ci dem kaso kenn xamut niñ toll. Waaje day dem xeex, ñu dóor ko ñaari kuñ fa kurfañ yoo xam ne sa taxu koo xam solo, mu dem mën naa gaañ boppam mbaa mu dem réyal affaire bi dajee ku koo xam ne ragalut Yàlla, jëkkati dara neexal ko, mu def ko maanaam ne daal defal na la repos 45 jours, ñu jaaree ca jël loola dëgg ca tabaarakallaa, muy première porte boo xam ne moo hubbil waaja kaso gi mu war a mën a dugg. Te lépp yow médecin bi yaa ko def, bàyyi ci xel diggante sa borom boo wéeteeg moom ci sa biir bàmmeel, bu la kenn def looloo war ta def. Nit ki def ak caay-caay teguwul ci yoon, mu ñëw ne defal ma certificat médical, ñi jaaree fa nga bind loola ne moom dafa maanaam dafa violé doomi jàmbur ji, te loola bañ ko seetee dara amu ci. Ñi jaaree ca loola yoon woowa jàpp ca ba yàq carrière nit ki tëj ko kaso. Wallaahi yow mu bind loola, bu ëllëgee bu yowmal xiyaamee da nga wéet ak sa borom bi, waaye da nga xam ne sa borom bi joxut la woon loxo pour ngay bind lu bon, saxalut la woon loxo pour ngay signer lu bon. Su ëllëgee sa làmmiñ wi dañ koy kaste, sa loxo yi di seede lam jëloon ci lekk nger yooya ak lam bind ak lam signé ci al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum jooja ba ca laaya ya. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Certificat médical yi jar na seggaat, jar na bàyyi xel bu baax a baax. Rapport yi nga xam ne tamit policiers yi ñu ngi koy bind, ñi dëgg ca rapport yooya six maanaam six bi mën caa dëgg atte, ndax dossier yooyu la xool. Yéen ñi koy bind ne leen vérifier, dee leen càmbar, dee leen xool bu baax, bañ a sukkandiku ci wax yi leen di indil rek. Nit ñi gi jamono dañuy jëf ba mu ñaaw, ñi wax ba mu rafet. Boo jàppee ci seen wax rek dañ la trompé, te loola nit mën na caa dem kaso, nit mën na caa carrière am jaaree ca yàqu. Te su boobaa sa rapport bi moom la sukkandiku ci PV bi ba tax man caa dëgg atte lam atte. Su boobaa kon tamit dee leen segg, dee leen settantel, dee leen bàyyi xel, bu leen yàkkamti, bu leen nangu kenn nger leen, bu leen nangu kenn jënd leen. Yéen a gën a seer njëg. Soo gënee seer njëg nag waroo jaay sa bopp. Nañ ci bàyyi xel ci yooyu yëpp, bàyyi xel ëllëg suñ borom bi. Waaye fayu gi ma la waxoon ci xisaas, ñi war a rey bakkan wala dagg loxoom nit ndax dafa dagg loxoom nit, wala dafa buqi bëtab jàmbur, wala dafa dagg baaraamab jàmbur, te yii yëpp mi ngi ko defee ci tay. Balaa mën a xamee dafay am al adilla yu dëgër yu ko mën a tegtale. Ba ca njëkk ca tegtal ya nag mooy al i'tiraafu, mooy yow yaa reconnaître ne maa ko def. Moom kay dañuy wax ne al i'tiraafu moom mooy sayyidul adillati. Tegtal yëpp maa ko defa ci gën a dëggu, maa ko reyta, maa ko tey, maa dagg baaraamam bi, maa sàcc alalam ji, maa njaaloog jabaram, maa njaaloog doomam, man mii maa ko avorté, maa ko dóor ba mu avorté, man mii tamit maa ko violé. Mbooleem tegtal yi ñuy tegtaloo justice bi man caa dëgg atte ba ca gën a dëgër mooy maa def. Maa def moom reconnaître li nga def moo gën a dëgër ci mbooleem xeeti tegtal yi. Bu loolu amut dañuy war a am ñaari seede. Déglu leen, ñaari seede yoo xam ne góor lañ, jigéen doyut foofa. Gannaaw bañ nekkee góor nañ nekk gor, gannaaw biñ nekkee gor nañ nekk ñu mësoor, gannaaw biñ nekkee ñu mësoor nañ nekk ñu am xel ba buñ jëndeek buñ jaayee duñ leen nax. Gannaaw bañ ko nekkee nañ nekk ñaar ñu maandu. Maandu mooy mucc nañ ci bàkkaar yu mag yépp, te bàkkaar yu ndaw yi duñ ca nuur di ca nekk. Ñi seede ca kanam justice ba ne ko ñun ñaar ñii ñoo ko gis mu jël paaka jam ko waa ji mu dee, wala mu jël fetal tiire ko ko mu dee, wala ñoo ko gis mu jël béjjën bi jam ko ko mu dee. Yooya nag bu ñaar ñii xasee waxee loola, wala ñun ñaar ñoo ko gis mu sàcc alalam ji, wala ñoo ko gis mu xas ko, wala ñoo ko gis mu naan sàngara si, yooya yëpp bu xasee am dañuy jël atte ba teg ko ci waajooju nga xam ne lim def. Su ko defee nag Buñ ko waree rey rey ko, buñ ko waree dóor dóor ko, buñ waree dagg loxoom dagg ko, buñ ko waree jami xeer jam ko xeer. Lu lislaam àtte ca loola mu def rek, lislaam wutal na ko àtte ba pare. Xalaa kulli xaal timit mu ñu àtte ko ci kawam. Loolu nag lu leer lay doon, ñoo ko gis ci suñ bët, wax ja leer naññi, ñi saxal place ba, saxal waxtu wa, saxal melokaan wa, ñoom ñaar ñëpp bokk àtte ca, ànd ci, fekk amul benn lënt amut ca. Ndax bu lënt xasee am rek dootuñ mën a teg gétte ni ci seen kaw. Yonentoo waxoon na maanaam udruul xuduuda bi subuhaati. Kon nag tegtal nag bu leerul rek lënt moo fay mën a ne. Ay mbir mu leerut kenn du ci rey bakkan, mbir mi leerut kenn du ko tëj nit, mbir moo xam ne leerut kenn du ci yàq derab nit. Kon ñaar yi la lislaam sukkandiku ñi mën cee dëgër, maanaam taxaw mën a àtte nit ki. Luwaa yi lislaam wax ñi gàcc ko ci kawam mooy ki def moo reconnaître ne man maa def, wala ñaar ñoo seede def ga ni mu demee nii ci lu leer naññi. Loolu kon leer na. Su ko defee nag kon nañ ci bàyyi xel. Waa ñoo ñëpp ma wax la, ki nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk wax loolu, kon loolu leer na. Su ko defee nag kon nañ ci bàyyi xel. Bu loolu amee rek, su ko defee ngi jël atte ba gàcci leen ko, muy istifaul qisaasi yatawaqafu al qisaasu ala thalathati shurutin. Ñetti sarta ci lay li ñuy tuddee qisaas door a mën a tegu, ñi jël atte ba gàcc ko ci kaw waa jiñ tuumaal. Ba ci njëkk mooy an yakuna al mustaxiq lahu wa huwa waliyul maqtul, ki nga xam ne moo méngoo deret ji di laajal mbokkam mi ñi rey, na fekk moom moo ma nekk ko am xel. Ñaareel ba na fekk muy ku mësoor, na fekk tamit fekk, waaye su fekkee ne kiy laaj deret ji moom xale la wala dof la, dañ ko dafay wuutal koo, dañuy wuutal keneen koo xam ne ci palaasam koo xam xel la, ku mësoor la, mu taxaw taxawaayam. Loolu mën naa nekk ci xatte koo dem taxawaayam nag dem toppatoo gi dossier ba bam leer naññi. Su fekkee ne nag amul ku ko mën a remplacer, dañuy jël dossier ba classé ko teg ko ba xale bi mësoor. Bu xale bi mësooree wala ku dof kii, ñu dem faji ko ba mu wér, moom mu ñëw taxawul boppam dossier bi, laaj la mu war a def nag, ñaate ko jël mbir ma teg ko ca kaw waajooju nga xam ne moom lañ wax ne moo ko rayal, wala moom la wax ne moo dagg loxo baayam wala ab baaraamam wala moo fuq ab bëtam. Moo tax Muawiya tabaarakallaahu tëjoon na Hadiyatum nu Xusram ci ak fayu, waaye fekk booba Ibnul Qatil doomu kii nga xam ne moom lañ rayal xale la xoon, mu nekk mu bàyyi ko ba màgg, mu door a jël waaja door a taxaw jël dossier baayam bi yóbbu ko ci Muawiya, Muawiya atte mbir ma ci la ca lislaam wax. Ñaareel ba timit ñañu rayal ñi awliyaul maqtul, ñoom ñëpp dañoo war a dëppoo ci genn kàddu. Na fekk ñoom ñëpp ñoo d'accord ne waaw moom waa ji moom nee na moo rey suñ baay, wala même bu ko waxul ñaari témoin am nañ mu leer naññi. Léegi nag ñun luñ bëgg dañoo ànd ci ne dañ koo war a rayam, wala dañuy ànd ne dafa ñu jox diya, wala dañuy ànd ne dañ koy jéggal. Nañ def seen ñetti kàddu yooyu, ñett yi ñoom nañ ànd ci ñett yooyu benn. Kon nag an yattafiqa awliyaul maqtuli jamian ala alqisaasi wa laysa li baadihim an yanfarida bihi, fa in kaana baaduhum gaiban ursila ilayhi li yaxdura. Su fekkee tey ñoom ñi méngoo deret ji, paa bi ñu rey juróomi doom la am, ñaar ñaar tukki, ñett ña des ki ñett ña ñun ñoo teew indi nañ dossier bi, dañ leen xëy na dem leen indi ñaar ña ba xam ñoom lu ñu wax. Bu ñoom ñaar ñooñu ñëwee ñoom ñëpp teew, su fekkee ci ñooñu am na ci koo xam ne xale la ci juróom ña, dañ ne ko Abu Hanifa mu ne nañ ko xaar ba mu mësoor, ñu door a yóbbu dossier bi. Bu juróom ñëpp mësooree nag am xel, ñu door a nag yóbbu seen dossier bi. Buñ demee tamit ñoom nañ wax ci ñett yi lan lañ ci dogu. Ñun daal liñ bëgg mooy waa ji rey na suñ bàyyi, nañ ko rey mu jeex. Wala ñu ne liñ bëgg daal nañu jox 200 million mu dédommagé ko suñ bàyyi mu nekk diye ba mu jeex. Wala liñ bëgg daal mooy ñun jaar jéggal nañ ko, toppuñ ko dara. Ñett yi luñ ca d'accord, lislaam loolu lay atte, mbir ma jeex tàkk. Loolu nag kon nañ ci bàyyi xel. Sartaab ñetteel ba mooy ñi bañ a jéggi ca fayu ga ci ki rey. Waa ji su fekkee ne moo rey, ka rey rek lañ war a rey nag, waaye waruñoo continuer di rey ak a rey ak a reyaat rek. Allah yatajaawasu Alqisaasu min al qaatili ila xayrihi min al abriyaai, déedéet, loolu daganut. Su fekkee ne tey jigéen gu ëmb moo rey moromam jigéenam wala moom moo rey góor, waaye boo reyee jigéen gu ëmb googa reyaale nga doom ja te doom ja deful dara. Nañ ko baxi ba mu imbi lim ëmboon, ñi baxi ko ba mu nàmpal ba feral doom ja, ñi door koo rey moom. Mbir ma jeex tàkk, moo xam jigéen la rey, moo xam góor la rey. Waaye bu ëmbee nga rey ko ca biir ëmb ba, reyaale nga yaay ji def ba reyaale doom ji nga xam ne deful dara. Kon loolu daganut, nañ ci bàyyi xel, nañ xemale mbir ma ca ka ko def rek. Moo tax Ibnu Maaja mu ne ida qutilatil mar'atu, moo jëlee xadis bi Yonent bi, hamdan lam tuqtal xatta tadaa maa fi batniha in kaanat hamilan. Kon Ibnu Maaja mu ne maa jëlee ci Yonent bi, moom moo jëlee ku jëlee ci Yonent, moo dafa solo xadis bi rek ndax moo Yonent bokkuñ jamono. Waaye nag mu ne Yonentu nee na su fekkee jigéen dafa rey te fekk moo ko tey te jamono jamuy rey dafa ëmb, nañ ko baxi ba mu imbi li mu ëmboon, jaalal bi ku nàmpal doom ja ba feral, ñi door koo rey. Bu njaaloo timit tañ war koo rey wala ñi war koo jam, nañ baxi ba mu sippi doom ja, nàmpal ko ba mu fer, du ko defee ñi door koo rey. Loolu nag la lislaam d'accord. Kon mbir mi ci ki def rek lay mën a xem, mais du mën a roogaat jëm ci keneen. Léegi nag nuñ koy reyee, wax naa la rey gi ni muy saxee, ci ki reyee wax ne maa rey, loolu leer na. Al i'tiraaf kay mooy sayyidul adillati. Wala ñaari way maandu ñoo ko saxal, ñoo xam ne jullit lañ, waxoon naa la melokaan wa. Ñooñe tamit di topp dossier seen baay bi, fekk na ñoom ñëpp teew nañ, ñoom ñëpp tamit mësoor nañ, am nañ xel, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ñun rey lañ d'accord, wala dëppoo nañ ne dañuy fayu, dañ koy rey, dañoo laaj, wala dëppoo nañ ne dañuy laaj diya, wala dëppoo nañ ne dañuy jéggale. Bu loolu xasee am nag jeex na, nañ ko rey, mbir ma xem foofa. Waaye nag bu ñu reyee ba pare, waaja dem ne may fayu jël sama baay, wala maanaam ñi rey xàtteeguñ nga ne may dem fayu ji, yow moom kàccoor pir nga. Fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi misli ma i'tada alaykum, loolu baaxut. Su defee kon nag nañ xamale mbir ma ca ka ko def rek, ba nga xam ne luwaa moo àtte ne ñee ko war a rey mu jeex. Wa in aaqabtum fa aaqibu misli bi misli ma uqibtum bi, mbir ma jeex. Bu ko defee nag kon nu ñuy fayoo, nuñ koy reyee mooy dina nam reyee rek lañ koy reyee. Su fekkee ne ba muy rey suñ baay dafa jël buum takk ko, tabaarakallaahu, bu ëllëgee buñ koy rey dañuy jël buum rek takk ko ci garab, bàyyi ko muy yandamtalu ba dee. Noonu la reyee woon, noonu la ñuy faye. Su fekkee ba muy rey seen baay dafa jël tooke nandal ko ko, buñ koy rey dañ koy jël tooke rek nandal ko ko, mbir ma jeex. Su ko defee kon ñu ne nam reyee woon rek la reyee. Waaye su fekkee nim reyee woon nag dafa nekk nu xaraam, kenn du ko reyee noona de. Ah, dafa jël sàngara nandal ko seen baay, sàngara sa xëpp mu màndi dee, kenn du nandal, kenn du ko faye di ko nandal sàngara nag, déedéet di. Su fekkee dafa nekkoon góor jigéen dem di sëy ak moromam góoram ba yàq gannaaw ga mu jaaree ca dee, kenn du dem di fayoo ci moom xalaa kulli haal di sëy ak moom ca noona, déedéet. Moom kay su boobaa dañ koy taxawal rek, jël jaasi di ko gor, jël jaasi di ko cor ba mu dee. Su fekkee daal dafa reyee woon kim rey ci reyin woo xam ne wu xaraam la, wu ñaaw, wu lislaam nanguwut ku ko fayoo ko, dañ koy cor jaasi ba mu dee. Su fekkee nag na mu reyee lu lislaam nangu la ñu fayee ko, noonu rek lañ koy fayee ko. Wax jooju siiw na lool, mais Abu Hanifa d'accordut ci de, même imaamu Malik d'accordut ci. Ñoom dañoo gis ne daal xisaas daal du dara, noo mën a reyee yaa xam, da ngaa nandal tookeek, da nga koo jël pandar kook, da ngaa jël paaka jam kook, da ngaa jël butti kook, yëpp dañ laa war a cori jaasi rek ba nga dee. Ndax ñu sukkandiku hadiis yi Abi Bakar bi mu jëlee si yonent bi ne laa xawda illa bi sayfi, ñaari bar rek la fayu daal ci jaasi rek lay mën a doon. Jaasi la ñuy jël di ko cor di ko cor ba mu dee. Ndax yonent bi dafay bañ métital ba daana wax ne bu ngeen di rey rafetal leen rey ga, ida qataltum fa ahsinu alqitlata wa ida sabixtum fa ahsinu dibhata. Kon yooyu tax ñi bañ ñaawal, waaye nag di ko rey rey woo xam ne wu ñaaw la di métital, loolu tamit lislaam bëggut ko. Su ko defee nag koo xam ne dafa rey te kim rey ma ngi ko reyee ca xaram ba. Xaram ba nag Makka la. Yonent bi moo ko piqueté woon ci ñeenti côté yëpp. Boo demee Makka miin ko, dañ la wan fi mu xem yëpp. Yow mi xarmali yaa ngi gis boo paree bay def xumra na nga génn ba masjidu Aïcha, foofa nga door faa dem di fa mën a xarmalee ji. Yooyu yëpp dafa bokk ci xaram bi, moo tax ñi bañ nga xarmalee fa. Fuqahaa yi dañoo wax ne képp ku rey nit te yaa ngi ko reyee ca xaram ba, Duñ ko jàppandal te jàppandiwut ñi rey ko lu dul foofa. Waaye kon dañ koy reyee ci xaram ba de, ndax xaram bi ni mu nekkee xaram ci moom noonu la nekkee xaram ci kim reyal. Weer wi mu ko reyee bu dee weer wu mu xormaal la, as-shahrul xaram bi shahril xaram. Mais nag alquran dafa ne wal xurumaatu qisaasun, yàlla xormaal lépp ci place, mbaa mu xormaal ko ci jamono, mbaa mu xormaal ko ci barab. Tooñ dafay tax ñu xotti xormaay xaram ba. Moo tax kon su fekkee yow mi ñu rey mënuñoo fayoo lu dul ci xaram ba, dañ lay rey foofu lañ lay reyee. Waaye buñ ne ko kenn yow fekk yaa ngi ci xaram bi kenn du la rey, da ngay far loose far dëkk fa far jeex, di julli ki ci jàkka ja rek, tooñkat yëpp dem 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 fees foofa, nu ñuy def problème dafay mujj xam. Waaye su fekkee jàpp na ñi mën koo génnee ba ci biti ñi reyee ko foofa nag, loolu laay mën a moom mooy di gën. Bu jàppandiwul nag nañ ko reyee foofa mu jàppandee ci moom rek. Xisaas nag dafa am mbir yoo xam ne muy fayu, am na ci yoo xam ne bu xasee am ñetti yëf la, fayu ga day root, dañ lay jéggal, kenn du la rey. Ba ca njëkk mooy ñi nga rey, ñi nga reyal, ñi méngoo deretu kañ leen reyal, suñ ne ñoom jéggale nañ, ñoom ñëpp ñoo d'accord na jéggale nañ, kenn du la rey. Su fekkee ne ba tey kenn ki ñoom moo taxaw ne jéggale nañ, ñoom ñëpp ñoo jéggale, wala kenn ki ñoom moo jéggale te ñoom ka jéggale xam na xel mësoor na, wallaahi kenn du la rey. Ñi ca des kay moom nañ jéggale, buñ ko mënu ñu laaj diyee ji rek, bu ko defee ngi jox leen ko mbir ma jeex. Waaye moom daal ñëm yaa rey paa bi, te paa bi nga rey xam na 20 doom, 10 doom yaag juróom-ñeent ñëpp ne rey rek, kenn ka ne déedéet nañ ko baxal, wala kenn ka ne nañ laaj diye. Ala kulli haal kenn du la rey, dañuy mën a jéggale, bu ko mënut ñi laaj seen diye ji lam tolloog ñu jox leen ko mu jeex. Kon seen kàddu ga dafa war a nekk benn rek, mais bu kàddu ga teqalikoo rek ñu ñàkk doole. Ñaareel ba mooy mawtul jaani qabla an yuqtassa minhu. Su fekkee waajee rey seen baay wala mu rey sa doom wala mu rey sa mbokk, avant ñi koy rey far mu dee, ko koy jeex na, kenn du ko xattee addi. Ba nga def américain yi nga xam ne tey buñ la jëlee ab pen teg la ko, bu jeexagul da ngay dem tëj sa bàmmeel bi. Amérique looloo fa xew. Buñ la waree tëj kaso 50 at, yàlla dogal nga xam 20 at ca kaso ga dee, 30 at yëpp dañuy dem jël seen def ko ca armeel ya, serkale ko. Bu demee ba 30 at ya jeex ñu door a dindi loola. Xam nga ñooñu kenn gënu leen a dof. Kon ñoom loolu mooy seen loi. Lislaam nag moom loi xam mooy bu tegee ci yow ab atte, avant ñi lay teg atte ba nga dee, affaire ba jeex na, duñ ko toxal di ko yóbbu ci kenn. Ñetteel ba tamit nag, isaa tamma sulxu bayna awliyaa il jaani wal mujna alayhi falam yarfa'u amrahu ila al xaakimi, mbir ma jeex na. Su fekkee yow kat yaa rey bàyyi jàmbur mbaa nga rey mbokki jàmbur mbaa nga tooñ leen yàqal leen, yéen ñëpp ngeen jël far waxtaanee ko ci biir famille, mbir ma xem fa avant muy dem ci xattekat bi, dossier ba yeggul ci siis ba, yéen ngeen toog waxtaanee ko ci seen biir, mbir ma xem fa, mbir ma fa lay xem, jeex na. Kon amul atte, amul fayu, jeex na, foofu rek lay xem. Yéen a ko waxtaanee seen biir ne waaye nañ ko jéggal rek, bu demee ci yoon dañ koy sonal rek, nañ ko jéggal rek, mbir ma xem fa, jeex na, kon foofu lay xem. Kon gis nga lislaam ni mu maandoo, waaye da nga ci yëgee ne gaa yi loi yi ñuy xatte yu ci bëri dañ ko sàccee ci lislaam rek, waaye ba pare nag yàq ko. Waaye bañ ko nañ ko jëlee ci lislaam, buñ ko jëlee woon li konoon ñëpp xam jàmm. Waaye nag boo rayalee nit ki ñi war laa rey te rayab tay la, ñoom ñi far jéggal la, waaw kon da ngay joxe diye de. Su fekkee laaj nañ la diye ja, man ta ñàkk dinaa la wax diyaay kuñ rey te yaa ko tay. Waxoon naa la ne lu ngeen juboo rek foofu amul lim. Bu fekkee tayoo ko nag la lislaam du limité diye ja. Kon raya ngoog ci tay, yaa ko waxal sa bopp, def nga i'tiraaf, wala ñaari jullit ñoo ko seede, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, masoor nañ, maandu nañ, dañ lay rey. Dama lay wax nag li ñu tuddee maanaam shibhul amdi, mooy loo xam ne dafa niru tay, kenn mënu ko tuddee tay nag, waaye tamit kenn mënu ko tuddee njuumte, waaye daal niru na lool tay lool. Loolu mooy mukallaf mi dafa rey koo xam ne kenn waru ko woon a rey, ndax deretam dañ koo ñoŋel, waaye nag mu reyee ko loo xam ne wax dëgg yàlla baaxoo wutoon a reyee. Dafi ne ni da koo dóoraw xet rek, waaye jaaree fa dee, te xet wii mu dóor ko du wutoon xet wu mën a rey nit, wala mu dóor ko karawaas mu jaaree ca dee, wala mu sànni ko xeer mu jaaree ca dee, wala mu kurfañ ko mu jaaree ca dee.
Yooyu dañ koy tuddee shibhul hamdi, mooy lu niru tay, lu niru tay la. Lu manta rayee ku ca rayee wax dëgg yàlla dañ koy jàppee muy lu niru tay, waaye kenn du ko jàppee nag njuumte, kenn du ko jàppee tamit tay tay ca saasa. Waaye lu mën a rayee nga rayee ca kooku tay la, waxoon naa la ko, mel ni fetal ak paaka ak yeneen yu ca jóg yooyu moom lu leer la moom, loolu amul werante. Su ko defee nag tuddee nañ ko shibhul hamdi ndax ki ray ga dafa nekk di déngi déngi ci diggante tay ak njuumte. Moo tax idan inna darba maqsudun wal qatlu xayru maqsudin. Ndax yow bi ngay dóor waa gi dóor rek nga jublu woon, far dóor ya nag dem ba bijje ak rey, bi nga koy kurfañ kurfañ rek nga jublu woon métital ko, mu jaaree ca jëm nag hegg ci rey. Loolu nag wax dëgg yàlla kenn du ko tuddee tay, waaye dañ koy tuddee niroog tay, te loolu rafetal ak seytaane rek la moo koy def. Su boobaa nag la gën a wér nañ ko laaj dee bu ko kenn rey. Dee ji nag mën nañ koo xiisal, dee ju tàng lay doon nag ndax seytaane moo ko rafetal loola. Dee lañ koy laaj rek, dee ji nag ju tàng tàng lay doon, dana mooy gën a tàng diyaay njuumte. Su ko defee kon nag moo tax waqad waradat fil qatli shibhal amdi athaarun kathiratun minha, bokk na ca athaar yooya li nga xam ne dañ koo solo jëlee ko ca Umar ibnu Shuaybu, mu jëlee ko ca baayam, mu jëlee ko ca maamam, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam aqala shibhal amdi, yonantu bi diyana njuumte, maanaam lu niru njuumte, waaye nag mu nekk njuum dee joo xam ne ju xiisa xiis la, waaye ka ko defoon daal yonantu bi rayut ko, waxu ne nañ ko rey, dafa ne rek loolu coggal ak seytaane la ak yàqam rek la. Su ko defee nag kon mu yëkkati dee ju xiis rek jële du tàng, laaj ko waaja mu jox ko mbokk ñële ne ko jéggal leen ko ngeen bàyyi ko mu dem. Moo tax Abdullahi ibnu Omar mu ne yonantu bi nee na allah inna qatilal xata'i wa shibhal amdi qatilu sawti awil asa fihi mi'atun min al ibili minha arbauna fi butuniha awlaaduha. Mu ne yonantu nee na képp ku jëlab yar dóor ko nit mu jaaree ca dee, wala aw xet wu ndaw nga dóor ko nit ki mu jaaree ca dee, mën nañ caa xiyaas kurfañ ak pes ak yu mel noona mu jaaree ca dee, dañ koy attee lu niru tay, duñ ko wax ne tay la, duñ ko wax njuumte la, waaye lu niru tay la. Su boobaa nag kenn du la rey, waaye dañuy xiisal diye ja. Diye ja mooy da nga joxe 60 gëléem yu ëmbul ak 40 gëléem yoo xam ne dañoo ëmb, ëmb nañ ba diis. Su boobaa dafay mel ni 100 gëléem ak 40 rek nga joxe, comme ni baay ju rey doomam rayab tay, noonu lañ koy joxe ci diya. Loolu la imaamu Malik wax. Kon loolu mooy atte ba. Damay ñëw ak yow nag ci rayab njuumte. Rayab njuumte mooy wax dëgg yàlla dangaa yore bagage yoo xam ne, jumtukaay yoo xam ne manta rey kenn, nga doon def loo xam ne sax bokkutoo nag jublu ci rey nit ki, yàlla jaaree ca waaja mu jaaree ca dee. Tey mi ngi mel ni ku doon gas teen, yàlla dogal mu gas teen. Ni mu ko indee ay misaal yu bari la, bokk na ca misaal ya mooy an yafaala al mukallafu maa yubaaxu lahu fi'luhu, mooy mukallaf bi def loo xam ne dagan na mu def ko rek, niki mu sànni fetal wala fet wala xeej ci aw rab jublu woon ca rëbb ko, mbir ma rëcc jam nit mu jaaree ca dee, wala mu gasab teen waaja xamut ko woon mu jaaree ca dee. Yooya yëpp, wala tey mu doon dawal oto, oto ba saaraan dal ci kaw nit mu jaaree ca dee. Yooya yëpp wax dëgg yàlla njuumte la, jubluwoo ci woon ray ko. Su boobaa yow moomu kenn du la rey, waaye dees na la laaj diye nag. Bu la borom ñi nga rayal bu fekkee jéggaluñ la, nga jël diye ga jox ko ña méngoo deretu kiñ rayal, ña méngoo deretam ña muy mbokk ya wala doom ya wala waajur wa, su fekkee doomam lañ rey, ñooñu ñëpp nga dem jox leen diye ja mu jeex, ñoom ñu donn ko comme ni ñu donnee doon na miraas. Waaye ci njuumte lañu yéegal.
Tay ak xale bu mësoor a gut jël paaka mbaa fetal rey koo xam ne lislaam dafa ne woon bu ko kon rey, xale booba kenn du ko rey, waaye moom mbokkam ya la ñuy boole ñu joxe diye ja. Ab dof bu reyee dofem ga dañ koy àtte muy àtteeb njuumte, ndax dof manta tay, xale manta tay, seen tay ga dañ koy àtte àtteeg njuumte, kenn du leen rey, waaye danañ laaj diye ñu jël diye ja jox ko mbokkam ñiñ reyal. Waaye nag rey goo xam ne rey ak tay la, mujibul xatli alhamdu, rey gii waral lii waral rey daal tay rek la war a doon. Ku rey nit fekk yaa ko tay, billaahi dañ laa war a rey, lu dul ñi nga reyal laaj la diyee mbaa ñu jéggal la, waaye bu dul loolu dañ laa war a rey. Te li gën sax ñi rey la, ndax loolu mu nekk ak jajji ci pénc mi ba kenn du ko ñemee defati. Mbon googa tamit du luy rogaat ci pénc mi. Waaye gis nga rey nit moom, maa ngi lay xamal ne bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi. Yàlla da koy lëkkale ak bokkaale. Fu mu tuddee bokkaale ci alquran rek teg ca rey nit. Moo tax alquran ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu. Képp koo xam ne ngaa rey nit tey fekk yaa ko tey, su fekkee yàlla dafa laa fayee ko sa fay daal mooy dugg safara rek kese. Waaye bu neexee yàlla jéggal la mu dugg ci yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamii'an. Bu neexee yàlla dugal ko ci, kenn mënu ci dara. Su ko defee nag kon loolu mooy su fekkee ne yàlla nangul fayee ko dala, sa fay mooy safara. Bi ci tegu mooy yow moomu rey te yaa rey rayab tay, doo donnu ca ki nga rey, doo donnu ca miraas ma, doo donnu ca diye ja, dara doo ko ci donnu. Ku rey koo war a donnu kay jeex na, dootu ci doon, doo ci doonati, jeex na. Falaa yaxusu min tarikatihi shay'an, tonte wa in awsa lahu bi shay'in. Même fekkoon ne waroo ko woon a donn, mu dénkaane ne su ma deexee na ngeen jël 30 million joxal ma ko diw ke sama ñetteelu xaaju alal bi, diw mooma far rey ko rayab tay, duñ ko joxati benn dërëm. Dañuy wax ne fa bëggoon waaja dee rek moo tax mu rey ko, bëggoon doon xalal jaa tax. Su ko defee kon nag nañ baxi xel ci loolu bu baax a baax. Kon yow bu la yàlla fayee ko safara nga jëm. Ñaareel bi buñ la jéggalu dañ laa war a rey. Ñetteel bi doo doonu ca diyee ja, doo doonu tamit ca alal ji mbaxi gannaaw. Su ko defee nag lii waral tamit rey ba bokk na ca ndiru tay, am nañu ko ca xatte ak juumte, waaye du ñëpp de. Waxoon naa la ko, rayab tay rek lañ war a rey, waaye rayab njuumte ak rayab ndiru njuumte kenn du ca raye, waaye nag war na ca diya. Waaye daal lu mën a am, su fekkee da ngaa rey nit ki, rayab njuumte sax xam nga bàkkaar. Waaw, bakkan yàllaa ko xormaal, da nga joxe diya ju tàng, waaye boole kook tabaarakallaahu boo paree war ngaa dem nga kafaara ji, xoor 2 weer, wala nga goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin gannaaw bi nga joxe diye ja ba pare. Moom la alquran ne wa maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa wa man qatala muminan xataa fa tahriru raqabatin muminatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kaana min qawmin aduwwin lakum wa huwa muminun fa tahriru raqabatin muminatin wa in kaana min qawmin baynakum wa baynahum mithaqun fa diyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin muminatin faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan min allahi wa kaana allahu aliman hakima. Demal nga seeti ko ci suratu nisaa yi aaya 62, boo demee da nga ko ci fekk. Kon xisaasa ngoog tabaarakallaahu ci wàllu rey ci bakkan yi, wax naa la ko ci rayab tayak na muy saxee, ray ak njuumteeg na muy saxee, ray boo xamee dafa niru rayab tay na muy saxee. Ñaar ya diye moo ca war, benn ba rey boromam lu dul ña méngoo deret ji jéggal ko, wala ñi laaj ko diye moo cay atte ba. Waaye nag xam ne ba mu reyee nit tay ko, bu ko yàlla fayee ko safara la jëm. Ñaareel bi tamit def na bàkkaar bu rëy. Ñetteel bi dañ ko xeñ ndonu, kooka mu rey ndeem waroon na koo donu ca alal ja ak ca diye ja lépp, du ca rey dara, du ca donu dara. Su fekkee dafa defoon ndénkaane tamit, te kam defoon ndénkaane warut koo donn far mu rey ko, dénkaane booba dañ koy annulé, kenn du ko validé, ndax dañuy wax ne dafa yàkkamtee jot ca ndénkaane la moo tax mu rey ko. Kon nag Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne daal Yàlla ku fonk bakkan yi la, ku ko bàyyi xel la. Boo ma toppee suba nag ma wax la fayu goo xam ne fayu gu te gu xiis bakkan la. Mooy da ngaa dagg bakkan ab jàmbur mu war a dagg sa bakkan, wala nga fuq bët ba mu fuq sa bët bi, ndeem xamee ko benn bët, wala tabaarakallaahu nga dagg baaraamam mu dagg sa baaraam, nga buddi bëñam ba mu war a buddi sa bëñ bi. Yooyu yëpp boo ma toppee suba mooy nekk suñ darsu bi ak sarta yi nga xam ne mooy waral fayu ci lu dulul maanaam tabaarakallaahu xisaas, ci lu dulul bakkan. Dafa ci am sarta yi tax mu nga mën a fayu. Waaye dinaa la wax tamit lu mel ni nga kurfeñ waa ji, wala da nga koo dóor, wala nga koo saaga, yooyu yëpp gaañu ga amul problème yooyu. Foofu nag la certificat médical bu demee gaa yi bindal ko ko, bu la neexee ngeen waxtaan, mën ngaa fay lam fere ca ordonnance ya, wala nga yóbbu ko faji ko rek, mbir ma xem foofa te ngeen xemale fa mbir ma. Danaa la wax tamit xisaas mooy fayu ci xalal, da nga yàq xalalu jàmbur ni mu war a fayoo, waaye tamit ak fayoo koo xam ne faray ba boppam, yow sa bopp yaa rey sa bopp. Yooyu yëpp boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu bi insha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulilah.